Ngi dem ndax sama idda jeex na, waaye foo mën a nekk na nga xam ne góor nga, na nga góorgóorlu bu baax te xam ne góor nga.
Yaay, kon da ngay dem bàyyi?
Du ma mës a dem bàyyi la fi, waaye dama xam ne sama nekkin ci kër gi jeex na fi, waaye nag na nga góorgóorlu bu baax, foo mën a nekk rek sama xel maa ngi si yow, sama xel du jóg si yow mukk.
Waaye yow kon doo ko julli ba nëgën si doo julli nga def ni.
Waaw. Papa, moo laa soxla woon.
Waaw, xam nga damay weer.
Papa, xam nga ne fii ma tëdd nii, ku dugg fekk ma fii, xam nga ne du la nawloo. Papa, xoola magasin bii nii, ay bagage kese moo fi nekk, boo ma ko joxoon ma defar ko sax di si fanaan. Papa, xoola néegu papa.
Waaye lan laay dégg noonu? Yow nijaay yaa ñàkk fayda.
Da ngaa dégg sama gémmiñ.
Dégg koo tax ma ñëw.
Moom moo tudd Pape ba léegi waxuma.
Yow war ngaa taxaw fii di naan fukk xale bi di wax benn nga taxaw di ko déglu.
Baax na, maa ngi ci biir.
Loolu moom lu may lijjanteeg yow lay doon. Yow nag xamoo sa bopp, xamoo sa bopp laa wax. Yow fuuyoo, man damaa raw sa ndey, Pape raw la. Man nga toog fi naan maa papa néegu Pape boo ko Pape ne te fanaanoo fa. Man nga jug, jugal laa wax. Yow suufu escalier bi ngay fanaan dafa maa xatal, waxatuma laa ngay laaj néegu Pape. Jugal, jugal yore ma sa bagage yi, ma ne nga jug, jugal. Romb ma nii ngay xañ saw noonu ñàkk jom ba yow boo xamoon ni ma la jéppee. Bu ma xool, bu ma xool, mu naa néegu Pape ci kaw foofa sa place. Bu ma xool dama laa wax. Kii ma ko jéppee xale bi. Yow fanaan bi ngay fanaan dafa maa xatal, waxatuma nga naan néegu Pape ngay laaj.
Këyitu jëgaani wi wax leen ci, wax leen ci këyitu jëgaani wi, wax leen ci, wax naa ci.
Ah, Amadou yee. Ah, sama yaay ne nga dem jënd kaani.
Kan ma jënd kaani man?
Yow.
Doomu jigéen nag.
Sama yaay la nga dem jënd kaani. Sa Amadou, sama yaay ne nga dem jënd kaani.
Ki jënd kaani man?
Teel ni bala maa dem di ko wax sama yaay.
Wax leen ci këyitu jëgaani wi, wax leen ci, wax leen ci këyitu jëgaani wi, wax leen ci, wax naa ci.
Maaleykum salaam. Waaw Amadou, na nga def? Yéen a ngi ci jàmmam? Man de xoola, man de sa bàyyi Sambay laa dem oo nii, waaye bët yee neexul. Xoola ma fi numéro ma nekk ci kawam. Sambay Diop, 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 jërëjëf Diop, wallaay Diop, wallaay. Waa jot naa yóbbante bi, jot naa yóbbante bi, xale yi indi nañ ko. Jërëjëf, jërëjëf. Dinaa fa ñëw, dinaa fa, wallaay wallaay, jërëjëf, dinaa fa ñëw Diop. Sa baay Sambay Diop ak a baax. Ndeysaan. Waaw Amadou, ah yow moom tey sedd nga di.
Dëgg la papa, umpale woon lee may dund ci kër gi metti na torop, ba tax na damaa jëloon samay décision ne damay génn kër gi.
Génn kër gi loolu moom du ay wax, la ma la daan wax rek laa lay wax ba léegi. Muñal ak mettit góor rek lay dal. Li nga muñ moo ëpp fuuf li des. Dellul nga muñ te góorgóorlu.
Loolu yëpp dëgg la papa, waaye su ma toogee ci kër gi sama xol dina gën a yàqu. Moo taxoon ma ne il faut ma dem.
Dem moom ak génn kër moom duma ko nangu. Boo naree génn foofu nga ñëw fii ci kër gi. Gis nga néeg yaa ngi nii, maag sa tante rek a fi nekk, ma jox la fii néeg nga ne fi, ndax fii ak foofu yëpp benn la.
Loolu dëgg la, waaye su ma ñëwee fii day ñaaw si gis-gis lool, ndax sam papa ak yow kenn umpalewul ne ay wëllëre yu yàgg ngeen. Dañ naan génn na kër baay ji dem ci xaritu papa ji. Ma bëggoon nga ñaanal ma rek.
Ah, comme que loolu nga wax, xalal la.
Maa ngi ñëw dem.
Jërëjëf.
Wax leen ci këyitu tëggaan wi, wax leen ci, wax leen ci këyitu tëggaan wi, wax leen ci, wax naa ci.
Amadou, lan moo xew?
Amsatou, damaa sonn. Te man jël naa samay décision ba pare, damay génn kër gi.
Génn kër gi Amadou? Amadou, soo génnee kër gi fan nga jëm? Yow xamoo fenn, fii rek nga xam, miinoo fenn, ñun rek nga miin.
Amsatou, su ma toogee si kër gi sama xol dina yàqu. Te Amsatou, man xale bu ndaw laa.
Xanaa gisoo ma man li ngay daj lu ko gën a pire dama koy daj ci kër gi, te dama koo muñ rek santee ko Yàlla. Su ma sañoon doo dem.
Man jël naa samay décision ba pare, il faut ma dem. Amsatou, maa ngi dem.
Bul dem.
Amsatou, góorgóorlu.
Yow doom sañse nga di.
Kon baax na li ma def nii.
Yow daal waxuma la baax na waaye lépp rafet. Yow gis nga li nga def.
Ah yow maa tamit nag nekk sa ginnaaw kese.
Ay xale bii ma bëgg a
Xam nga maa waa koñ bi dañ maa iñaane su ma génnee ñuy wax si man, waaye ñoo xam man lu ma neex dama koy def.
Mën nañ la dara, maay sa yaay.
Waaw jox ma gaaw, damaa xaw a yàkkamti.
Nga bëggee xaalis xamoon naa ne fa nga jëm. Xaalis dañ koo bëgg trop. Jëlal 5000 bi nga indil ma 5000 bi léegi.
Dégguma de maa.
Ma ne nga jël 5000 bi indil ma 5000.
Maa duma ko téye. Man samay dugg-dugg ak samay génn génn dafa xaj ci 5000 francs.
Ah tey ngaa jël 5000 bi rek indil ma 5000. Waa baax na, am jëlal 2000. Ñu bëggee xaalis.
Ah waaw maa kon ni ma def baax na.
Macha allah sañse nga. Sama xol sedd na.
Maa ngi ñëw dem, maa xaw a yàkkamti.
Yaa ngi dem sañse nga macha allah. Na nga fexe nag ba boo guddee nga ut sa benn kër xarit fanaan fa. Wax naa la ko nag.
Maa man maa ngi dem, xamaguma sama ñëw, bàyyi ma kese ma dem nag.
Baax na lay xale bi ñu bëggee àdduna. Kii àdduna la bëgg, xale boo xamante ne.
Yaay, maa ngi dem daara.
Yow loo wax? Yow yaa saytaane xale bii, yow yaa naa fekk ak sa muuraayu rambaañ nga ñëw toog sama kanam ne ma jadd naan maa damay dem daayira. Yow amoo loo war a def, sa toggum reer meeg sa raxas ndab bi di la xaar, nga ñëw toog fii naan maa damay dem daayira. Munoo bàyyi fiir lu xale bii def rek nga ne dinga ko def, lu mu wax rek nga ne dinga ko wax. Ah demoo yow, est-ce que daayira nga jëm sax? Wóor na ma ne ci néegu xale yu góor yi.
Ngay wër rek naan daayira laa jëm. Jugal. Jugalam toggi sareet bi demoo. Saytaane bay bëgg a dee. Génn leen taali sareet bi laa wax. Naa ko déggati rek. Sim.
Waaw yaay.
Yow lan la?
Yaay, yaa ngi seetaan bu baax li ngay def.
Lan laa def?
Yaa bi ne fii la toog léegi tàggul xaw ma fan nga yëkkati 10 000 jox ko. Am sotu toog fii tàgguloo daara ngay bañ. Yaay, doom nawle la te doom boo la juree dañ leen di yemale. Li nga def moom ànduma si dara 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 te doom boo la juree dañ leen di nawle.
Tëjal ma sa gémmiñ. Yow dama tëjal sa gémmiñ. Yow xam nga lan laa lay xamal. Nga dimbali ma laa lay wax. Yow li may def ak la ma dul def yow yaa ma koy xam. Toppatoo sa njàng mi ndax li may def ak li ma dul def nga di ko wax. Lii moo tax boo demee seen école dara lu baax doo ko fa am. Saytaane mës naa ko de jógal.
Waaw Amsatou, na nga def?
Fi laa bëggoon a jaar sax.
Ah, ba yaa ngi ci jàmm rek?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Ana waa kër ga?
Ñu ngi fa, ñu ngi si jàmm.
Ñu ngi ci jàmm bu baax.
Dama laa soxla woon.
Dëgg la, exil.
Damay dem nii. Dama ne woon naa fi jaar rek. Dama la doon laaj ndax sama yaay moo ma jur.
Ah, yow Amsatou, sa wax ji rëy na di. Man de leer na ma ne sa yaay moo la jur. Waa lu waral wax ji?
Man maay mbaamu kër gi. Lu nekk maa koy liggéey. Waaye loolu lu ma war la. Waaye dóor guddi, dóor bëccëg. Fa ma warta xas, fa lay taxaw di ma xasee. Fa ma warta dóoree, fa lay taxaw di ma dóor. Loolu rek a taxoon ma lay laaj.
Amsatou, man de leer na ma ne sa yaay moo la jur. Gis nga liggéey boobu mu lay liggéeyloo, bu la ci dara metti, ndax xale bu jigéen nga te ëllëg dañ lay muur nga dem sëyi. Lenn rek moo ma metti ci li nga wax, li nga ne da lay dóor di la saaga te nga nekk ak say nawle ca kër ga. Sa yaay damaa yaakaaroon ne mbonam gii ci Amadou Faye rek la ko yemal.
Amadou génnee na ko kër gi.
Nga ne lan yow? Sa yaay daal mbonam gi du dañ, saa bu xëyee day gën di bon. Waaye gis nga bu ma jógee fii këram laa koy fekk, dinaa ko wax lu mën a dégg.
Su yëgee ne ñëw naa fi, dina tàqale sama bopp ak sama baat.
Amsatou, na sa xel dal, maag sa yaay xamante nañ bu baax, dinaa wax ak moom te du yëg sax ne jaaroon nga fi.
Maa ngi ñëw dem marché.
Demal marché.
As mbaa xam nga géej liggéey doole la.
Waaw, loolu de ñun ñëpp xam nañ ko de.
As man damaa yaakaar ne xamoo fu may waxe. Mooy que gis nga géej gi, feeg yaa ngi am kàttan di ci dem di am,
Waaw.
waaye bis bu sa kàttan néewee dootoo ci amati dara. Fii nga toll nii ci nga mën a lijjantee li ngay am ëllëg. Aleykum salaam.
Naka ngeen def?
Ah Baba.
Yéen a ngi ci jàmm?
Baye Baba si.
Naka waa kër gi?
Ñooy sant Yàlla baax kay.
Yéen a ngi ci jàmm baax.
Alhamdulilah.
Alikàlla.
Ba jàmm rek.
Sa kër laa jóge. Ñu ne ma newoo fa, ma ñëw ni yow laa soxla.
Ay ca nan dem kër ga.
Jërëjëf, toogal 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 toogal. Isaaxa.
Ay jubanti bopp gaa gi, jubanti bopp gaa gi foofu noonu.
Isaaxa, ni nga mel jaaw na. Yow daal fexe ngaa fexe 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 ba génnee Amadou kër gi. Li la ko yóbbee nag mooy ragal sa jabar rek, ragal sa soxna rek, mu téye sa noppi rek, lu mu wax rek nga ne noonu la.
Xam nga lu ma lay xamal? Waxal say wax ta nga bàyyi sama jabar.
Waaye nag Isaaxa, man daal bu ma sañoon sa doom yi mag doo ko génne mukk, ndax du lu rafet, ndax koo war a fat waroo koo génne. Loolu daal laa xam ne moom wax dëgg Yàlla li Baye Babou wax nii, wax dëgg Yàlla rafetul de. Man boo ko defee xaw ma yaa ko def xaw ma defu ko, waaye daal rafetul.
Matar, ba fii ma toog nii li ma waxoon laay waxaat. Amadou génnewuma ko tey, génnewuma ko suba. La ma ko waxoon ne woon naa ko yaa ngi dem waaye génnewuma la. Génnewuma Amadou tey, génnewuma ko suba.
Yow yaa ko génnee, boo ko génne wutoon yaa ak sa soxna du génn. Li ma la bëgg a yëgal nag mooy yow ak bàyyi Amadou yéen a bokk ndey ak baay. Amadou ëppaloo ko ci kër gi tey, ëppaloo ko ci kër gi suba. Li la ko yóbbu nag mooy nekk góoru benn jabar rek. Fii ak amoo ñaari jabar jëm ñett, sa fit bi moom rës rës rek. Loo wax rek noonu lay def.
Ay waay ku may sóob géej man. Yow war ngaa taxaw fii naa ma ragal sa jabar. Yow ragal sa jabar moo tax sa aawa dem. Ñaar nga yoroon. Ngay wax.
Waaye man lu mu bon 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 jaar naa ci ñaar, yow nag amoo sax kenn. Man nag sama wax yow du ci bëri, ndax Alaaji Kan newoon na ma sa waa ji du mbër muy daan, ab tapet la.
Yaa ngi laaj kër rek kayam. Waaye xam nga ne soo taxawee fii di wax may wax am nga lu ko may.
Yow xam nga ma lambi jaaroy dama la daan yennu ba biir weex ne la ndëll ci suuf.
Soo ko waxee xam nga ne waxoo lu am de.
Waaye sa waay yow ndekete daanoo kenn. Mais man sa mbër gi damaa foogoon ne danga yow fi nga dee bàkku naan danga doon di.
Sa waay ñëwatal.
Moo gën li ngay wax, da ngay ñëwaat ma di la fay.
Salaamaaleykum. Amsatou. Na nga def? Yaa ngi ci passé bi? Waaw, góorgóorlu bu baax yaay bi. Góorgóorlu lu metti yàggul.
Dëgg la kay.
Am sa yaay?
Sama yaay mi ngi ci saal bi.
Sadio.
Asta, namu naa la.
Maa la raw.
Ana xale ya?
Ñu nga fa.
Ana waa kër ga?
Ñu ngi fa.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Yaa ngi jàmm yàgg.
Sadio. Ana Binet?
Binet dafa dem sorti. Daa génn rek nga egsi.
Amadou Faye mu ngi fi.
Amadou de fii la nekkoon léegi. Fii da la nekkoon.
Yow Sadio, mënoo bàyyi fen. Waaw. Yow ni nga nekkee ci dëkk bi, waa mbedd mi di ka cil ciili, man mii man maa la koy wax. Yow Sadio, Amadou Faye mi nga jàpp tong-tongee ko ba mel ni nagu tam xarit, nga génne ko kër gi, ñu wax nga ne mën ngay nëbbatu. Ah, man waxatuma sax wax jooju, bu doon ci moom rek nga ko yemale ñu mën a wax, waaye sa mbon gi dafa law ba laal Amsatu. Amsatu chaque jour yaa ngi koy toroxal, di ko toroxal te mu nekk ak ay nawleem ci biir kër gi. Ah, sa mbon googu nga teg ko fan? Yow Sadio, nii lañ lay bàyyi, waaye li la waa mbedd mi di waxal, man maay ki la koy wax. Yow ku bon nga.
Yow dimbali ma. Kon dangaa génn ci mbedd mi, waa mbedd mi wax la, nga sos sa dàll ñëw ba fii di ma ko wax. Ku saytaane nga yow. Waaw, ku saytaane nga. Yow yaa naa fekk te rambaaj nga sama kër gi ni ma ko yoree, du yow yaa ma koy wax. Bu dee nag waa mbedd bi ñoo la wax, moo tax nga sos sa dàll ñëw ba fii di ma ko wax, mënoo ci lenn. La may def Amadou ak la may def Amadou, sa yoon nekku ci. Ku saytaane nga yow. Waaw. Waaw.
Yow Amsatu, boo nee yaa ko jur sa nit ñi duñ ko gëm ndax dangaa bon ci moom. Saa boo xëyee yaa ngi koy def lu bon.
Maa tey. Yow su ma bonee sa yoon nekku ci.
Du danga ne sama xarit nga, waaye naa la xamal leen, gis nga tànk yaa ngi dund, saa boo nekkee ci safaan dinaa la fekk ci sa kër gi wax la ko. Ma xamal la loolu nag.
Ma ne nga jug, jugal nga génn sama kër ci biti. Munoo maa wax dëgg, saytaane rek nga. Jugal nga génn sama kër ci biti laa.
Du loo may wax ñaari yoon.
Ci biti.
Waaye naa la xamal leen, saa boo defee lu bon rek ma fekk la fi.
Ma ne nga génn. Yow sax day bëgg a bari sax, génn sama kër ci biti.
Naa la xamal leen, xanaa ñu denc la ci biir suuf mooy tey ma ñëw sa kër gi wax la dëgg. Yow mi bon.
Yow munoo maa wax dëgg ndax dangaa saytaane. Munoo maa wax dëgg. Nii rek ngay def, day ci seen kër paam ñëw kër jàmbur lijjante ko. Waaye du fii moom ngeen koy wax jee, ndax fii ku fi ñëw di ma fi.